Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Mbàkke Madina. Xaside gi Sëriñ Bàcci Touré moo ko def jëme ko ci sëriñam baay taxam Sëriñ Moodu Assu Mbay. Bismillah. Xat xaala Bàcci Touré sibtu Balla di doomi Abdulaat fa kër Maam Balla. Xat xaala Bàcci Touré sibtu Balla di doomi Abdulaat fa kër Maam Balla. Maam Balla baay ba Abdoulaye Saalum ma wuy ji woon mabba ba faatoo Saalum. Maam Balla baay ba Abdoulaye Saalum ma wuy ji woon mabba ba faatoo Saalum. Maam Abdoulaye baay ba Ahmed Amina moom Balla Xujja moom Matar Umaana. Matar Umaana baay ba Mustawa Touré sëriif la woon jóge gànnaar di kër këri. Maa del si tey di taarixal sëñ Moodu ma siiwe Moodu Astu Mbay baay Moodu. Yow mi xamul juddoom nga nang ma teewloo ak fan la woon ak at ma nang ma déglu. Yow mi xamul juddoom nga nang ma teewloo ak fan la woon ak at ma nang ma déglu. Yow mi xamul askan ya ak cosaan ya na mu setoo fa mbaakol ak maamam ya. Yow mi xamul askan ya ak cosaan ya na mu setoo fa mbaakol ak maamam ya. Yow mi xamul fam jànge alquraani ba am limaan lislaamu ak insaani. Yow mi xamul digganteem ak baayam ba ak bàyyi taxam ya waroon Seex Bamba. Yow mi xamul jikkoom ya ak mbaaxam ga jikko yu rëy yalamb woon fa kër ga. Yow mi xamul tukkeem ya ak jéegoom ya yem niru maam yu baax ya ak baayam ya. Yow mi xamul njaboot ganan la tollu ca góor ña ak jigéen ña bàcc farlul. Yow mi xamul faatam nga wuy ji Yàlla ba fekki baay bu baax ba nel Mam Balla. Yow mi xamul faatam nga wuy ji Yàlla ba fekki baay bu baax ba nel Mam Balla. Yow mi xamul lii na nga teewlu bàcc ngir lala raw ak lala ca rëcc. Seex Astu mbiram taabu man laaj naa ko fu Moodu Astu feeñe ndax xamoo ko. Mu ne ma xam naa ko Ture la feeñe. Maam Astu Mbay balaa ko wax du diiñe. 1912 la atum tàngoor wa 15 fan ca weeru koor wa. Ca mooma at la taaw ba Faati Anta Alaaji Moor Faati Ture Mam Anta la bënn teen fa Ture ciy at mooma. Mooy feeñu Moodu Astu Mbay sun mbër ma. La gën a siiw tërees la feeñ Sëriñ Saax mooma ko wax keroog waxtaan wa moo neex. 19 13 la moo dëppoog taarix ba ngir duus la mbër ma jaar Ture Seex Bamba. Ca mooma at xëj na la woo Mor Faati mu dem Ture wuuf yaay ja soxna Faati. Xëj na ba Mor Faati ñëwee fa Tuure 19 13 la bënn teen fa Tuure. Moo tax ba Moodu Astu Mbay ñëwam nga dëppoog 13 ngir mooma at juddoom nga. Kon at ma Seex Bamba ñëwee fa njaareem la woolu Moor Faati Ture fa njaareem. Mu fekki baay taxam ba Seex Masàmba ngir at ma duus la woon fa baay taxam ba. Ngir jàpp naa ni Moodu Faati dem na 19 00 la dem jinaana 20 at moom la rawe magam ja Masamba Amina Tafaal jàmbaar ja. 19 20 la Seex Masamba wuy ji Moor Faati ñëw duus lii wóor na bàcc. 13 mu bënn teen mandal waa Tuure mooy feeñu Moodu Astu Mbay fa Tuure. Seex Astu mbiram laa woon 13 heures 40 minute lañ waxoon ba 14 heures.
Yal na fi sax di ma gàgganti faw, balu ma jaaxle laaj ko ko ni coow. Yow mi xamul askan wa ak cosaan ya, ngir nag ma jox nopp ma wax la maam ya, wax la ndeyam ju baax ja ak baayam ba. Sëñ Moodu Astu Mbay ne leen yaaram ba. Maam Balla mooy baayam ba, ab jaafuñ la. Maam Abdullahi maam janeema siin la. Maam Abdullahi ma nga faatoo Saalum, gannaaw faatuk Mabba fa néegi Saalum. Mabba joxoo mangoon sunu sëriñ sa, ngir yóbbu leen Saalum ngir saay saay sa. Moo tax ba Abdullahi faatoo foofa, mooy maami Moodu Astu Mbay des foofa. Maam Abdullahi doom ya nii la tollu, ñett ñu góor ak ñu jigéen du jàll. Maam Faati Anta taaw ba maam Mor Anta la jëkk a jël, mooy magi Seexi Anta. Am na fa Ami Tureek xujja noona ak taaw ba Seex Mor Faati moom Madina. Mu dem fa Mawnu jël fa maam Maryaama, moo siyo Maram Jóob Jaxate yow wax ma. Mu am fa maam Maxtaar wa Balla Tuure ak seen jigéen ba nee ma Njaxat Tuure. Sëñ Balla jur sun baay ba Moodu Astu, mooy Moodu Astu Mbay ku sàmm waxtu. Ma wax la ndey ja Astu Mbay jigéen la ju fegu woon tamana jaamu Yàlla. Maam Astu Mbay Balla la siiwe tur wa, Balla baraay mooy baay ba, xam na yoon wa, daana defar baraay di yut Seex Bamba. Fa néegi gànnaar kii de xam na Bamba, mooy bàyyi soxna Astu Mbay fa Lappe, Lappe jandeer mooy dëkk ba waa Lappe. Maam Astu Mbay ma wax la maam yu foor ya, Mareema Ka mooy maam jaraw na yaay ya. Mareema Ka moo war fa néegi kanka, wàcc Lappe lii la waxoon Muusaa Ka. Mareema Ka moo war fa néegi kanka, wàcc Lappe lii la waxoon Muusaa Ka. Mu am fa Astu Ture moo dem mewnu, fa masata moom binta dun moom mewnu. Mu am fa Moodu Astu baayi Amsatu ak Astu Gumba yaayi soxna Astu. Sëñ Moodu Astu Astu Gumba bokku ñoo bokku ndey ak baay nee ma jàkk. Sëñ Moodu Astu Astu Gumba bokku ñoo bokku ndey ak baay nee ma jàkk. Sëñ Moodu Astu meññ Faati Jaxate moom lan joxoon Seex Bamba. Am na itte mu am fa Seex Saliw doomi Bamba. Kooka sañcoon xel koom donnu baay ba, mu dellu fab saamam jamam Maryaama jox ko Sëriñ Tuuba. Mu am fa mbër ma Cheikh Abdoulaat Mbakke Sëriñ Soyibu ñoom la fa am. Ñii romb nañ ay xutbu. Sëñ Moodu Asu Jaxatey seen baay ba, moo Asu Gumba bokku ndey ak baay ba. Maam Asu Gumba jur sun maam ja Astu Mbay, maam Astu Mbay di yaay Moodu Astu Mbay. Lii mooy cosaani maam ya, nang ko jàpp. Ma wax la nag njàngam ma nang ma topp. Laaj naa ko taaw ba Seexi Astu njool ma, sa baay ba fan la jànge bari himma. Mu tontu ma ni ma xanaa maam Balla baay baa ko jàngal, wóor na borom xibla. Ma wax ca baay ba tuut abiballaahi, làq na it ngërëm yu rëy billaahi. Yaakaar ja tax tasul lu tax turam wa tudde ko am di Mustawa fekk aywa. Sëñ Moodu Astu Mbay turam mooy Mustawa, moo tax mu roy ca turandoom Seex Mustawa. Baayam ba jébbaloon ko njool Amina, mooy am di Mustawa xanaa lii yéeme na. Baayam ba jébbaloon ko njool Amina, mooy am di Mustawa xanaa lii yéeme na. Bam gisatul am di mu ngoy baayam ba, Ngir fonk Mor Faati Ture baay tëx ba babaay ba ñibbee néegi lil jinaana mu ngoy ca Mor Faati Ture Madina. Babaay ba ñibbee néegi lil jinaana mu ngoy ca Mor Faati Ture Madina. Alaaji Seex moo di rakkam bam gisatul baayam ya dafa ngoy fa moom dal di dëggal ngir bum la yéem. Xanaa gisoo Mor Faati moom Ahmadul Amin rakkam la féete. Seex Baara mi la jébbaloon jëmmam ja te moo ko mag fuuf. Lii de mooy yaakaar ja. Nii la meloon ca mbër ma Mor Faati Ture. Seenug cofeel réyoon na lool ñoom waa Ture. Sëñ Moodu Astoo xàll yoon wi jub na, defar na mbokk gi, nekkin wi neex na, nekkin wi neex na, bégloo na maam ya, dàq na saytaane, bégloo rijaal ya. Ma wax la aw meloom ci jaamu Yàlla. Sëñ Moodu Astu Mbay doomi Mam Balla ma jooya jooy karaa defar diggante, rawatina diggante way dencante. Ay na kadaa firi parisol ba bay Balla maram dar ko mel ne bay ba ngir fum ne joox sotti fa xeeti barke te lu fa lëj mu daa di koy lijjanti. Lewet na lool te yaatu lool Baay Moodu, te sàmmu diine lool te am tawayidu. Muñ kat la woon gannaaw baayam laa jal ma lim muñ te Yàlla tax talal ko war ma. Ay na kadaa ataaya toog ca mbaar ma yor jukki alxuraan ba sàmm ngir ma di takki sëy di tuddi doom mooy mécceem boole ca mbay jàngale nag la def ko am. Ku la wetoon gëtëm ya daawul lamsal ngir géeju kersa ca la xuus ba màndal. Boole woyof te diisa diis ci baatin saayir sa nag woyof ga tax ñu attan la dale Ture xoote jàpp paataar doyoon ko lool boole ko def seen yaakaar. Looloo taxoon tundundu la ba njuufeen ku ne ngi naa man Moodu Ture laamin la dale ndongeen jàll néegi paaleen bambam pana doyoon ko lool bu leen benn la dale tayra jàll néegi xulle ba gàdd jaañ daana fa jiite julli. Dégloo ti leen ma wax la nag njaboot ga ak soxna yam uufoon moo donn kooka. Bàjjan as la jëkk a jël fa Ture, am na fa ay yaaram yu raw waa Ture. Am na fa Seex Asu ak Muudu Taaw ba, am na fa Alhaaji niroo nag baay ba, am na fa Seex Asu nag moo di taaw ba, am na fa Alhaaji niroo nag baay ba, am na fa sëñ Abdul Karim moo dëggu, am na fa sëñ Abibu maa leen bëgg ak seen jigéen ba soxna Ami Collé caat loo fa Ahmadu Maraw ñey julli dem curu ngeen mu jël fa xeetu baay ba bu sa surang la jël ta mooy jaafuñ ba. Am na fa maam Balla Ture, am na fa maam Balla Ture ak sëñ Amsatu ak soxna maam Busa Ture maam Jaaratu. Am na fa Balla Jatara wa Faddaam ak soxna Mbeen matee la dem fa saamaam Alaaji Seex Ture ak Sëriñ Sohaybu ñoo teel a dem ci seenu ndaw lañ nëbbu. Jëloon na soxna Ami Géy mu sëñ Isaa, jigéen la woon ju yaatu mooy xayru nisaa. Am na fa noddukat ba Moodu Maamun tuuti ma jël doomam ja jox ko ak can. Ku baax la woon moom Moodu Maamun Tuure, ku set la woon wurus la woon fa Ture. Ñun ñépp a jooy keroog bisub demam ga, Ngir njariñam ak baax ga ak mbetteel ga mu dellu jël Maam Faati Mbàkke Silla bintu Sëriñ Maxtaar Jobbe Silla. Am na fa sëñ Ndumbe wa soxna bintu ak jatumi jigéen la joj du tontu. Amoon na it Alaaji Fallu Mbàkke daa teel a dem mooy doomi Faati Mbàkke. Ma wax la nag ña faatu doon dawal bu yiw. Maam Astu am na ñaar ñu faatu ci ndaw. Soxna xëri la tawloo teel naa faatu ak Astu Mbay me ma waxoon del niitu. Maam bu sa surang ba may lim njaboot ga saa xel ma fëtt musli jàppal kooka. Caag ndaam la faatu wuy ji Yàlla moo teel a dem fa sunu maam Maam Balla. Ndey Ami Géy jigéen la jooj jar naa rëy duma mun rek la am fa doomi Astu Mbay. Amoon na Seexunal Xadim Moor Astu Maxtaar wa Abdulaat te musta ñaxtu ci seenu ndaw lañ teel a fekki saa maam nañ wéye wéy jàng fa sun maam Ibrahim. Ma wax la waajtaayu demam ca Yàlla bisub keroog lañ ñàkk suñ maam Balla. Ma wax la waajtaayu demam ca Yàlla bisub keroog lañ ñàkk suñ maam Balla. Altine la woolu taaw ba Seexi Astu waat naa ci Yàlla booba taaw du ñaxtu ne ko tawat ji nag bu daf maa yóbbu bég naa ci yow te di ko seereel rabbu. Saa tool yi ak kaamil bi laa lay dénk ak sunnas Mustafa kàttal sa tànk. Lii la ko wax altine ja sëngeemu ca alxemes la yónnee Tuubaa yéemu. Taam ba Seex Astu Biram la yónnee fa Seexi Abdulaat di sàkku ñaani. Ba Seexi Astu taaw ba àggee Tuubaa la Seexi Abdulaat teppi leetar ba. Ba Seexi Astu taaw ba àggee Tuubaa la Seexi Abdulaat teppi leetar ba. Keroog la Baay Laat wax ni Moodu Astu nañ ma ko yóbbul clinique jaariyatu. Mu teppi leetar ba teg fa kanamam mu daldi woowaat Seexi Astu Biram dama bëggoon ñu ànd dem ba Tuure seeti sa baay defal ko mbir yu biire. Sëñ Mbàkke Mbay fekke na seen jataay ba moo wax ni Seex Astu bul sori néeg ba. Ci benn waxtu sëñ bi génnee woolu ngeen mën a ànd joojawaay du suulu. Bisub keroog Seex Astu ak Seex Yuusu ñoo bokk bool ba benn waay di ñaxtu. Alhaaji Yuusu Surang lañ ko booleel. Seex Abdulaat moo leen joxoon ay booli. Alhaaji Yuusu Surang lañ ko boolee. Cheikh Abdulaat moo leen joxoon ay booli. Bisub keroog Seex Abdulaat dem na belal waxtu wa takku saani suuf nag ma dëggal. Ba ñu xëyee Alaaji Seex Madina ñëw na fa Seex Abdulaat li diina. Ba ñu xëyee Alaaji Seex Madina ñëw na fa Seexi Abdulaat li diine. Foofa la gis Seex Atu Biram laaj ko looy wut si fii xanaa du jàmm wax ko. Seex Astu ne ko sama baay feebar ba metti na lool surtout keroog àllarba. Seex Abdulaat gontu na dimb dem belal moom laa fi xaar wallaahi moo ma fi dël. Seex Abdulaat gontu na dimb dem belal moom laa fi xaar wallaahi moo ma fi dël. Yàggul dara Seex Abdulaat ñëw Tuuba bisub di béer la yegsi néegi Tuuba. Alaaji Seex moo daa di jóg siyaar ko wax ko mbirum Seex Moodu Astu dey ko. Seex Abdulaat ne waxal Seex mu jiitu booba la yëg mbiram ci baatin niitu.
Wàlli midi la seexi ak si Tuure fekk na ruuga wéy janaani teeri. Bisub dibéer 17 ci aw kori waxtu wa wàlli tisbaar 19 79 le 9 septembre la seexi Moodu Astu dal di fekki mbër. Seex Xuja Njaay mu Sëriñ Mor Madina fekke na dem nga booba bis xol jeex na. Seex Abdulaat Xalifa Seexi Bamba ne nañ ko indi fii mayut ko Bamba. Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo ko jullee ne Moodu Astu tey jii laa koy jàlle. Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo ko jullee ne Moodu Astu tey jii laa koy jàlle. Seex Abdulaat ñëw fa Tuure jaal ko taam ba Seexi Astu it defal ko. Cheikh Abdulaat teew na bisub jullee ga. Sëñ Moodu Astu aka niiro kooka loolaa taxoon balla maram naa ñaari abdu ya ñoo ko jullee fii li jeeri. Cheikh Abdou Khadir ñëw na fa di jaalsi fa néegi Ture ñëw keroog di jaalsi. Cheikh Ibra Mbàkke ñëw bisub sarax sa. Sëñ Mbàkke faa jama ñi lee di gor sa. Sëriñ Sohaybu yónni doom ja Abdu. Cheikh Abdoulaat Sohaybu yow bul yurndu moominatu bintu Xadimu taa ñëw na fa Tuure Moodu Astu a maam Astu Mbay dukkat na fa ni jaajëf ni sama doom ji de am na jaajëf ngir doomi sëñ Tuubaa yi ñëw fi Tuure di jaal si doom ja Moodu Astu Tuure. Daaru Salaam kenn desul fa daaru ñëw nañ fa Ture Moodu Astu biiru Madina Ture kër Sëriñ Moor Faati ñoom ñépp a ñëw di jaal si te yéemooti taamu ma taaw ba Sëriñ Seex Astu boot na njaboot ga ñépp a bég duñ ñaxtu wuuf nay rakkam jooyu ñu tey seen baay ba topp na ay baayam siggil na baay ba ma ngay tabax jumaa ju réy fa Tuure yàlla na mat bam jiite ko Seex Tuure. Amoon na bis malaaj Sëriñ Abdul Karim moom Seexi Moodu Astu Mbay lii jar na yéem jikkoy baayam baraka laa ko laaj keroog mu wax ma lu ma yéem ci biir wax ja keroog ni Seex Astu mel ci tey nit ñi saa baay ba noon la mel ci tey nit ñi di takk sëy di defaray diggante boole defar diggante way dencante yàlla na fi sax ñu di ko xoole baay ba. Amiina amiin barkeb Bamba yàggal fi Seex Muhammadul Amiina xalifa Seex Mor Faati moom Madina yàggal fi Seex Muhammadul Amiina xalifa Seex Mor Faati moom Madina yàggal fi sunu baay ba sëñ Matar Touré ma tooge tey jataayu Mam Balla Touré te ànd koog Masamba Seexi Abdulaat ak mboole seen ci barke Seexi Abdulaat. Taxawlu naa man bàcc fii ndax yàlla ma doonub sak fa sunu maam Mam Balla. Amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifaan wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Bàcc Touré way ko Alaaji Sakk nettali.